Dafa bëgg a jàkkaarloog yow ci bëri bi. Est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour cons combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang? Ndax premier kàddoom bi mu njëkk a wax mooy day may Balla Gaye une minute, bu Balla Gaye ñëw mu dem, mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication bi. Est-ce que pare nga pour cons combat bi?
Waaw, mais xam nga làmb moom, làmb li jëpp am solo mooy ku jël avance di nga bëre, di nga xeex, loolu jarul laaj. Bëre ak xeex lañ wax, waxuñu bëre simple, bëre ak xeex. Dana xeex wala dana bëre. Moom da ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal jóob? C'est plus important mooy loolu, am njaay jox jóob mosoo leen koo gis. Ah, kon am na yoo xam ne nit bu koy wax da ngay day nax boppam. Ay lu ma ko guuxal moom xaa ñëpp ko guuxal, moom lu ñu wax mu ne dañ ma guuxal, moom moo xaa moo guuxal àdduna bi yëpp. Yow combat boobu ñu dañ laa guuxal te yow abi sifflé doo def li la wax. Xam nga laa koy xamal, na préparé lu bees li muy waajal, ma ñëw ma defaral ko. Loolu moom solo, te bu mu daw génn saabu yi, te bu mu daw dem syndicat.
Jërëjëf Balla, maa lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Démb dañoo dem Boy Niang ñu jëli ji ko. Nee na li mu sekk ak yow dina ko def, dina ko def. Mooy nee na dafa bëgg combat bu diire ngeen di ànd di nàcc di faju ji di dem di ñëw. Nee na loolu mënoo cee mucc te dina ko def ak yow. Te yow ngeen ànd dem ardo ñëw parce que mosoo ko ñam.
Xam nga leen solo mooy ni ma la wax rek laa wax, ku mu sa taxaw am yaay joxal jóg, man boo waxee say wax du ma la comprendre. Man question yi laa koy waxaat bu mu ñëwaat. Papam dafa taxaw ne 5 minutes.
Waaw.
Bu bëre ma daanu.
Waaw.
Joxe bakkanam.
Bal na ci.
Mu ñëwaat def première signature.
Newul ci suuf de.
Papam dafa baax. Moom une minute fu ma nekk man mu fekk ma fa, du ma daan ma moo ko wax. Wax waxaat amul. Gor ca wax ca. Sportif au niveau nga sport am doole am fit, loo wax da nga koy def. Man nag fi laan koy waxee. Une minute yooyu mu may naa ko xaar. Bu ñëw fu mu nekk ma fekk fa, du ma ko daan fi
Babacar Alma.
Balla Gaye numéro 2, ñu ngi lay félicité. Ñu gis Guédiawaye ñu àndee toog sa ginnaaw. Ñu gis mbër yi nga doon mën a xeex yëpp dañ daje yow, da ngaa dugg seen gàddu dugalee daan leen. Te dañoo gis combat bi waxoo ci wax xeex lu wax da nga naan mbapat adversaire yi ngeen toll ba da ngaa jàpp ni bëri bi bëri ba génn ci combat bi.
Xam nga nag yéeg léeg-léeg dama yaakaar na ngeen di bëgg a fàtte Balla Gaye numéro 2 lu mu def ci làmb. Damaa bëgg ngeen di bàyyi xel loolu. C'est pas n'importe qui ci làmb. Loolu yàlla def na ko. Man seetaan ngeen sama ñaata combat. Man musuma xam palmarès su Boy Niang. Yàlla xam na noonu. Mais jour bi nga xamante ne dama seetaan palmarès am, tu m'as déçu vraiment. Je suis désolé, mais tu m'as déçu. Xëy na nag bëgg koo may sens rek ak bëgg koo may xaalis moom wala moom ak lu amateur yi bëgg. Duñu benn ci dara. Duñu benn ci dara. Te ba
Lu waral mbapat bi, lu waral nga ni mbapat?
Non, c'est moi le plus fort, plus fort de tous les leaders.
Macha Allah.
Loolu yàlla def na ko. C'est moi Balla Gaye 2. C'est moi Balla Gaye 2.
Merci.
Je suis plus fort de tous les leaders.
Merci beaucoup. Jeex na ma jeex jeex na jeex.
Looy wax supporter yi ak fans club yi. Balla Gaye mu ngi guddi de. Looy wax supporter yi ak fans club yi ci bis bi.
Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu. Sa adversaire.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Balla Gaye 2, ñu bari dañ doon wax naan Balla Gaye 2 amul état de forme. Tey ñu gis Balla Gaye 2 ak ni mu mel nii ak ni mu indi supporter yi, tey lan nga ñuy wax le premier janvier loo mën a jëflanteeg sa adversaire, sa état de forme bi ngay indi, tubaarkàlla macha Allah.
Waaw, liggéey la rek. Xam nga liggéey boobu yëpp mooy boo respecté say encadrement, respecté say supporters, respecté say am di jàmm, respecté say supporters, respecté ñi lay ñaanal, respecté ñi ngay àndal.
Mamadou, waaw, après.
Moo tax man toog di nelaw waruma.
Déedéet.
Lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee ak jom ak ngor.
Ndax damay kilifa yi topp sama ginnaaw, damay ñaanal di sonn ci man. Man liggéey ba dee, te li ma leen waxoon démb tey laay waxaat. Mbër dootuma yëpp ci Sénégal, incha Allah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, Balla.
Demal, demal.
Balla, maa ngi leen di nuyu. Waa dina wax ne bii muy sa neuvième fois ngay dugg Guédiawaye, Balla.
Waaw, posal sa question rek ba Mamadi.
Balla, maa ngi lay nuyu.
Ma jot li ko.
Laaj benn question. Bi mooy sa neuvième fois ngay dugg Pikine. Dugg nga fa huit fois, am fa six victoires ak deux défaites. Bi mooy sa neuvième fois nga fay dugg, te boo génnee fa nga jëmaat. Balla, lan nga pare pour indi ko li nga xamante ni mooy Boy Niang ci lu teg lu nga xamante ni nit ñi mën nañu koo séntu bu ne bu ñëwee tey boppam nag ay réagir?
Waaw, xam nga fu nekk nii wax bi daanaka lépp jeex na. Ay at lañ doon wax, ay weer, 2 weer, 3 weer, benn weer, ba une semaine matu ko sax semaine. Maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam, di ko ñaanal moom ak famille, di ñaanal suñu kër Gaston, Yàlla na ko jàmm, di ñaanal yaay Boy Niang jàmm. Plus important, j'aime beaucoup mère boobu, yaayam dafa neex. Xam nga lu tax? Dafa méngoo ak suma yaay. Yaayam dafa méngoo ak suma yaay. Yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw. Yaayam mosoo ko wax mu lu bon. Dama ko bëgg, j'aime beaucoup. Te incha Allah Boy Niang maa ngi koy wax ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam, dama dinaa seet yaayam incha Allah. Waaw, ku daan na seet yaayam, ku daan na seet yaayam, ndax man damaa bëgg yaayam. J'aime beaucoup. Maa ngi sant suma yaay di ko gërëm, ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaayam. Ko maa ngi koy
Loolu am na solo. Benn question rek, benn question.
Waaw, Lamine, Lamine.
Dimbali ma nga dimbali na ma, dimbali ma tontu ma ci. Fooru Boy Niang lan la, lan mooy fooru Boy Niang?
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Fooru Boy Niang, fooru Boy Niang, fooru Boy Niang.
Waaw, Boy Niang champion la.
Balla Gaye.
Champion la. Damay wax nag, waaye li may wax lépp dëgg la, mais Boy Niang champion la, ndaanaan la. Mën na bëre, mën na xeex, te du ragal. Te une minute maa ngi koy xaar. Ñaa une minute maa ngi koy xaar.
Ñëw, ñëw.
Balla Gaye.
Démb xam nga Ay kafu, mais ñoom démb dañu kafu lan la ay kafu.
Balla Gaye.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Sénégal jàmm. Yéen journaliste yëpp maa ngi leen di déglu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Lépp lu ñu leen fi def rek loo xam ne méngoowul ak seen liggéey, ngeen bàyyi ñu àq, parce que liggéey bi benn la, parce que liggéey bi dafa métti. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Di gërëm nag aussi tamit boy yi nga xamante ne samay boy lañu, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Xaar leen waa ji dem.
Ak ko leen ñu toog fi yëpp si kaw tribune bi, maa ngi leen sant leen gërëm. Di gërëm ma jigéen, xam nga ma jigéen sama seex la, dama ko bëgg lool. Waaw, maa ngi leen Maa ngi gërëm waa Thiénaba, guy gi.
Balla Gaye. Balla Gaye.
Guy gi wala waa Thiénaba, Boucher wala waa Thiénaba, Lac de Guiers wala waa Casamance, Père Diaw wala waa Waalo, Omar Gueye wala waa Sédhiou. Maa ngi woo ñëpp.
Lay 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 meer yaa ngi xëpp ndox.